Mais père. Mais père, tey daa mel sama mat laa nga génnele.
Dafa neex de.
Xanaa da ngay féexlu.
Xam nga sama double bi attanu ma ko.
Ah.
Moo tax ma génn sa mber gàddu gi.
Waaw, dañuy baax nag, daa nooy nag.
Man laa bu nooy la.
Boo ñu tëdd dem.
Yow.
Mais lii boo si tëdd nelaw, man xam naa nu mu fa demee.
Yow.
Yaa ngi féexlu nag. Waaw, yaa ngi féexlu. Daa am lu ma fàtte woon nag, daa ma koy récupérer rek parce que daa am client yu may yóbbu Dakar.
Day jël mat laa bi.
Non, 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 daa am lu ma si néeg bi, daa am lu may récupérer rek. Waaw, damay dugg Dakar nii. Maa ngi ñëw.
Ah, da ngay dem Dakar?
Waaw, damay dem Dakar, waaw.
Kon baax na, kon baax na, kon baax na.
Maanaam Ali mi ngi fi ah.
Ali non, xoolaguma ko nag.
Ah, ne xoolal ko.
Xoolaguma ko.
Waaw.
Xoolaguma ko. Xale yàlla na leen Yàlla may ndam rek ci seen BFEM bi.
Waaw, ba ñu nekk si jàmm.
Ah, fii sant la ngay dem.
Waaw, maa ngi dugg, waaw.
Kon ba ci kanam rek, dégg nga.
Waaw.
Waaw, jërëjëf. Ngeen daale ma foofu kii rek, dégg nga.
Waaw.
Guro ak petit cola.
Waaw, mu naa ne waaw.
Booy ñëw, waaw. Sondel jàmbaar nag moom, liggéeykat la de, wute naag vagabond de, vagabond de Ali. Parce que mi ngi fi sax laay wax man. Xaaral ma xool rek. Bu fi nekkul moom dinaa am kaañ moom. Nekkul moom dëgg Yàlla. Fils Ali. Fi kenn nekku fi. Alhamdulillah. Xam naa ne moom kumba rek kër gi tey kenn nekk. Mooy yaataa yu mbete. Sondel dem na, Ali dem na. Mu gën a kumba génn rek. Kumbis, na nga def? Yaa ngi ci jàmm? Waaye soxla woon naa la 4 minute rek wala 15 minute rek. Waaw, dama laa soxla, waaw. Waaw, maa soxla woon Kumbis. Toogal, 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 toogal baax si daal yi nga toog bu baax, daal yi nga toog bu baax. Yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi ci jàmm.
Yow de da ngay lëlu rek.
Waaw, dëgg la.
Da ngay lëlu rek. Boo di génn nag di toog fii ci ëtt bi.
Man c'est que su ma jógee liggéey damay sonn moo tax.
Bilaay, da ngay sonn.
Faaw ma récupérer tuuti.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg. Noonu la, waaye te parfois na nga génn. Comme que man moom moo ko wéetaay baaxul de. Boo demee am na ci aaya bu mu nekk sax, ñi ngi naan moytu leen wéetaay.
Dëgg la.
Aaya ba nag dafa xaw a ruqe ba pare dafa sori. Waaw, aaya ba dafa sori moom daal. Mais yaa ngi ci jàmm rek?
Waaw, maa ngi ci jàmm.
Naka yittee nag?
Ça va.
Maa namm nga sa yaay de, xam naa ne.
Waaw, nam naa ko trop moom, franchement.
Waaw, namm nga ko moom, xam naa ne. Jege sil nii, nga xaw a sori, nga xaw a sori. Xale yi moom dëgg Yàlla doy na jàpp moom.
Rafet.
Seen xeet yi ngeen xewal nii rafet na kay.
Ah, merci.
Rafet na. Même keroog maa la gis nga sol beneen bu jaune bi sax.
Neex na.
Bu mboq bi am na xale yi nag dañuy sol yu gën a gàtt yooyu. Damay gis xale yi di ko sol.
Kon yu gàtt yi nga bëgg daal.
Waaw, yooyu daf may daaneel.
Waaw, yow loo bëgg na doon jàmm.
Yooyu moom daf may daaneel moom.
Dëgg la.
Daal ba nga fi duggee ba léegi, wax dëgg Yàlla. Tàggat nga sama sago daal. Waaw.
Loolu yéeme na di. Yéeme na de.
Day am, day am.
Ah.
Day am, day am. Amour, amour, amour moom jombul kenn. Amour moom jombul kenn. Ndax ñëpp a bëgg lu baax. Du xale yi rek ñoo bëgg lu baax. Mag ñi bëgg nañ lu baax. Ah, xale yi it bëgg nañ lu baax. Te yow macha Allah nga ni nga mel nii. Ah, kenn du la gis nag di la bañ nag yow it nag Kumbis. Kenn du la gis di la bañ.
Ah, pour man bëtu xel, bëtu doom nga may xoolee sax.
Ah, te doom bi as tuut la ci de. As tuut la ci de. Am comp la rek, comp. Ah.
Ah, loolu yéeme na de.
Ah, comp la ci de. Bëtu amour bee gën a ëpp sax.
Ah, man de bëtu baay laa lay xoolee moom.
Ah.
Bëtu baay.
Bëtu baay. Waaw, loolu mën na nekk sax. Baay ak doom mën nañoo àndi. Nga may wooye papa sax. Ah, xam naa kat, xam naa kii yi ngeen wax yi ngeen di maye di.
Tonton, loolu dina yéeme tamit.
Loolu du dara, loolu du dara. Bu ko defee dootoo fay location sax.
Franchement, tonton Diobol moom ku ñàkk fayda nga, yaakaaroon naa leneen nga may doy du lu ñàkk fayda.
Mais lu baax, lu baax ñëpp ko bëgg.
Lu baax loolu denk ci sa dëkk boobu.
Mais kenn bañu la de.
Ah, man moom nobu ma la, franchement.
Te nabu ma la direct nga koy wax.
Nobu ma la.
Doo wax sax naa la tontu wala dinaa xool.
Nobu ma la.
Xale bi yaruwul de. Nabu ma la direct. Xanaa sax dinaa la tontu sax ndigar laay la wala xaaral ma waxtaan ak sama njëganaay. Dina génn kër gi de. Dina génn kër gi. Tàng man. Papa Diobal nabu ma la.
Paa baa ngi di de.
Waaw, yaa ngi ree de.
Tey daa am lu ma gis sa kanam gi quoi.
Fi nag Ali, am na loo xam tey de.
Maa xam dara.
Tey jii.
C'est que des fois ay rawaan damay am lu may wax rek, ay xam ma dara. Lan maa xaw Johnson alors?
Jaamu la rek de.
Expliqué ma.
Ma expliqué la.
Waaw.
Sa ndaw si.
Ndaw san?
Kumba.
Lu ci banaax bu yàgg moo ay waxu kii de.
Ah.
Fa réew.
Kon jeex na.
Fa réew.
Kon jeex na.
Ay waxam sax bu lépp ma ko bay wala ma am jàmm.
Kon jeex na.
Muy fëloo di kaf
Occasion. Man it banaa ko.
Ah.
Ndax dama ko woo fii mu toog, ma ne ko: "Kumba, sa sol gàtt gi ngay sol, Kumba, wàññi ko, ndax man gis naa ni saytaane mën na laa dugg." Maanaam ma: "Papa Jobal, lu sa yoon?"
Waaye am lu may xalaat de.
Loolu yoon la, aali. Te man dama koo yërëm, do xam maa ngi la wax keroog naan la dafa nduróog sama doom nogay, sama doom ba nelaw, ndeysaan.
Stop. Père Diop.
Ndeysaan, dañoo nduróo teg teg yow aali. Moom rek laa ko doon kii bañ saytaane corox saytaane rek dugg ko. Ma ne ko: "Kumbis, wàññi sa sol gu bon gi ngay sol." Mun ma: "Papa Jobal, lu sa yoon?" Ah, loolu yoon la.
Du yoon de. Waaye Li may xalaat bii.
Ak daraja ji ma am fii ci koñ bi. Ah.
Waaye li ma daloon na la dal.
Comme lan?
Ah, wax ju àgg dafa ko moom de.
Mais àggale rek mu gaaw, man ma xam lan la.
Wax ju àgg dafa ko moom.
Mais àggale.
Am na lu ma dal de.
Lan moo dal?
Ci côté am.
Ah, lan la?
Baadu da nga koy cokkaas.
Co non, non, waaye te sama morom doom la nag yow, man jomm naa loolu, aali.
Père. Ma ne xamante ne.
Waaw.
Man ak yow.
Waaw.
Ci kone xam naa la bu baax.
Waaw.
Wax ma rek, ma ne ñoo bokk tamit ay mbuus, yow laay liggéeyal, n'est-ce pas? Ah, wax ma carrément raay bi, man tam ma tojal la kaas na la fa demee. Wax ma.